Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillahi rahmaani rahimi. Iyyaka na'budu. Nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidi fataaba xaladi ala allazi wulida xayra waladi wa xayra walidi bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal xumadi salaatul zil arshil azimi samadi. Barkeb Sëriñ Tuuba. Man la Soxna Mati Gaydel Lo, doon expliquer tuuti ci problème mu Moussa, sëñ Moustapha Cissé Lo bi, di wax ni ñi ko bokke ci Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam, mooy Louga ak Ndaam yi suñu maam sanc yëpp. Ku ne xam na Ndaam bu sa maam sanc, te seen yaay ñoom ñaar ñu bokk ndeeg baay, seen yaay tudd Fatoumata Aydara. Man surtout ñooñu lay gën a waxal. Ñoom ñoo tax ma def ci audio bi di leen wax ñu vigilant, parce que nekk nañu ci dëkk boo xamante ni wax dëgg yombatu fi, def dëgg yombatu fi, jëf dëgg yombatu fi. Ba nga xamante ni ñooñu askan bi ñu bokk, ma tudd léegi Omar ak Maxtaarum Ndaam, te seen yaay tudd Fatoumata Aydara, ñooñu dañuy nekk ci situation très difficile, parce que bugguñu, duñ ko sax fekke fu ñuy wax, fu ñuy ñàkkee wax dëgg. Duñu nangu naafeq, duñu nangu tout ce qui est faux, duñu nangu luubal. Ñooñu ñoo nekk en danger, parce que seen maam yi dañoo ñëwoon Ndakaaru, parce que entre Louga lañu ak Ndaam yu bare. Kon ba Touba laay wax sax, dañoo suñu maam yi ñëw Ndakaaru, ñoom ñu sant Lo, dem ba mel ni ñu xaw a réer. Waaye ku ne xam na fi sa maam sanc. Réer gi nag mooy nga xëy say mbiru maam mel ni lu la feeñu, nga nekk ci alxaq gi di jib, ndax dootoo nangootu lu dul dëgg. Bu boobaa ñooñu laay def ñu faire très attention, parce que si sama kaala bokk moo tax may wax ñu def attention. Da ngay xëy di wax luy dëgg loo xamante ni ñëwagul, wala di xëy di wax loo xamante ni xam nga ko, nga koy def naturellement. Ñooñu ñëpp ñu ngi en danger, parce que dañuy taseeg naa fekk wala ñu xam ne ñii kat waxkatu dëgg lañu, jéem leen jaxase, tuddee leen dof. Ndax kat loolu li ma xam laay wax. Kon ñooñu laay ñaax, lu ñuy xam nañ koy noppi, wala ñu wax ko koo xamante ni bëgg nañ koo dimbali, ni ko ah yow kat lii dimbali nañ ko. Lu ñu xamal seen bopp, bu ñu xëyee ñu lijjanti ko, te ci mën nga doo génn sa kër. Waaye nag xam di wax comme di dal Cissé Lo, nga xamante ni mi ngi wax ay 3 heures et quelque du matin. Man li ma xam ci Cissé Lo te xam xaw ma ko ci saayir, mooy liñ koy waajal ak la muy xam ak yépp day bare ci boppam, ba nga xamante ni te ñi def xamuñu ni moom xam na ko ci baatin. Bu jógee day craquer. Mën ngaan ko baal ma, mu xam ne baal ma bii du dëgg, xam na la ci suite bi fekk moom wan nañ ko ko. Mooy dal ñu bare ci ñun, te loolu c'est des risques. Moo tax may wax ñu def très attention ni suñu maam yi dundee. Ku ko xam da ngay xam ne ñii kat yan yi day diis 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 ba mu mel ni dañu yëngu, te yan yooyu yanu Yàlla yi la, Yàllaa la yan, te lim la yan lu Yàlla lu mu yan nit rek mooy jàpp attan na ko. Kon du dof li Sëriñ Tuuba, li maam Cheikh Ibrahima Fall naan dof ci nit ñi nite fa Yàlla. Loolu nag sama conscience mayuma woon ma toog nii daal di ko xam ko ba pare nag di bàyyi ñeneen ñu nekk di danger dans l'erreur, am ay problème. Ñooñu ñu ngi Sénégal, mais ñu ngi surtout Dakar, ba ñu ngi peut-être dans le monde entier. Dama leen di avertir ne à tout moment mën nañu nekk en danger, c'est des personnes en danger. Loolu maa ko wax, parce que bu fekkee ne dafa am koo xamante ne wala ñoo xamante ne yaa ngi xam ne fii la ñu jëm, ñu wan la ko, mën nga yow naturellement ni fii ngeen jëm, ñooñu dañ lay faagaagal. Kon nag moo doon samay kàddu, mooy faire attention. Ba mu kayitu dof sax mën lañ leen ko wutali. Faites très attention, c'est ça mes mots. Maa ngi jéggalu